Jamra. Jamra ki ko yoroon, nit ñi dañ ko respecté, muy Abdou Latif Guèye, di boroom xam-xam bu mag, xeex ay valeur ba jóge fi. Buñ la dénkee lu toll noonu, da ngay fàtte sa jëmm ji, jiital Jamra. Mais moom dafa mel ni jëmmam ji la jiital ci Jamra. Li muy def nii manipulation la. Te du jàll. Non, manipulation lay def. Këru diine yi muy wax dafay dem, moom daf ñoo gën a dëkk ci këru diine yi. Këru diine yi wax moom gënuñu faa dëkk. Man këru diine boo fi dem, bu may ñëwee dañ may jox sa jàllal ci salle bi lañ may wax. Moom mën naa wax ci, mën naa dem wax dara ci këru diine yi lu ñu mënta dindi. Këru diine yi ñoo ko gën a xam ni ci manipulation la nekk. Man dama am déception totale ci moom. Parce que moom boroom xam-xam la, dañuy xaar ci moom mu indi solution. Jamra gisoo fa benn membre laa la wax. Jamra du Mame Matar Gueye, ñu bari dañoo yaakaar ni Mame Matar Gueye rek la. Am na ay imam intellectuel yu nekk biir Jamra, gisoo leen fa. Ay mécontent la dem dajale, ñëw naan góor jigéen, góor jigéen. Yow góor jigéen ngay wax, ñun ñoo la gën a bañ. Ñun position bi ci suñ parti am, biñ koy am boobu la gënoon a jafe, te tey jii lañ ko gën a am. Yaa ngi dégg? Mais nangu politiciens yi di la manipuler, nga ànd ak nit ñu am ñoo xam ne amuñu benn valeur ci turu Jamra, mooy yaa ngi yàq Jamra. Parce que Jamra ki ko jiite woon di frère am daf ko yoroon ci dignité, doon xeex ay valeur. Man mii dem naa jënd carte membre Jamra, xam nga loolu. Waaw, man lépp lu baax d'accord naa ci. Daje nañ émission, ma ne ko jaay ma carte membre. Xam nga lu ma ci jublu? Pour dooleel ko, wan ni ko man xeexuma Jamra. Jamra dañ ko soxla ci réew mi, waaye ki koy porter tamit il faut mu porter ay débat yu sérieux. Mais doo fekk débat boo xam ne tranché nañ ko bu yàgg, Sonko wax ci lim ci war a wax, Afrique yëpp ànd ci, Europe seen fit yi yëpp di rëf-rëfi, nga ñëw di porter joma débat yoo xam ne amul benn sens, nangu journaliste yi yenn yi di la manipuler. Il faut mu xam li xew, nekk nit dellusiwaat. Ñun mënuñu ñoo xoqatal, ñun duñu ay politiciens. Yaa ngi dégg? Nañ dem xoqatal Macky Sall ak Ablaye Wade. Yaa ngi dégg? Non, Sonko kan moo ko mën a xoqatal? Diine ji muy wax moo diine ji wax moo leen ko gën a xam fuuf. Sonko moo gën a maîtriser l'islam Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye jàngul l'islam, xam nga loolu. Benn bu taree am mayata ba naasi ma dem nekk taalibeem. Jàngul l'islam, arab xamu ci dara. Kooku nañu respecté quand même. Góor jigéen yi muy wax, ñun ñoo ko gën a bañ. Yaa ngi dégg? Bu diine nag du xel mu rëy, diine du xel mu rëy, looy jàng la. Yaa ngi dégg? Fi mu dafa daanu, débat bi daf cee daanu, waru woon a nangu ñu dugal ko ci manipulation. Bu dee nag politiciens yi ñoo nekk ci ginnaawam, parce que Amadou Ba ñëw na ci réew mi te ay milliards la yor fi ne, mu ngi manipuler Sénégal yépp pour téye leen. Mais loolu ñun bu dee ni ñoo nekk ci ginnaaw, bañ gës ko xam ni moom ñoo nekk ci ginnaaw, dinañ jaamaarloo ak moom comme politique. Yaa ngi dégg? Gis nga yii ñuy wax nii di tiital nit ñi, nañ ko teg fële. Ñun kenn mënuñoo tiital, parce que Macky Sall dafa yor police, yor gendarmerie, ñu jaamaarloo ak moom. Kon du ay lobby yoo xam matuñu 10 nit ñoo ñuy tiital. Yaa ngi dégg?
Léegi lu ci boole Cheikh Tidiane Ndao nag?
Non, Cheikh Tidiane Ndao moom li ma ciy wax sax, du ma wax Cheikh, du ma wax Tidiane, parce que man taalibe Cheikhu Tidiane la, Chérif radiallahu anhu, al qutbil maktum wal barzaqil maktum, Mawlana Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tidiane. Man kooku sama xol laa ko def. Waaw, sama maam yëpp nekk ci, ma bokk ko, ñaan Yàlla, Yàlla def ma taalibe. Moo tax boo tuddee Cheikhu Tidiane sama deret day yëngatu. Nañ teg fële baatu Cheikhu Tidiane. Kooku benn bandi bu mag la, wuyu bu mag boo xam dafa échec. Xam nga nit, kër nitu Yàlla, nit dina fa nekk alkoofa, parce que Tiwaawan dëkku leer la. Seydi Hadji Malick danaan wax ni sama kër santul si, Yàlla la sant. Da nga wax boobu? Waaw, sama kër santul si. Ñu ne ko sa kër nu mu sant? Mu ni Yàlla. Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kooku képp koo xam ne da ngay adressé wu ni njabootam nga, am na kàddu yoo xam ne warul jóg ci sa gémmiñ. Moo tax bi mu ko waxee ma ni kii moo boole boppam ci Alaaji Malick, mais Alaaji Malick boolewu ko ci boppam. Te dinaa la ko tegal ci xam-xam, wane ne la wuyu la, bandi la, dañ ko war a caw. Gis nga charia, chariatul islamiya ci laa koy delloo, parce que nee na boroom xam-xam la. Dafa am lu ñu tuddee mahkama islamiya.
Mooy àtte ci charia. Loolu la ñu tuddee droit islamique. Maanaam bu ñu àttee ci charia, boo tuumaalee as gor, dañ lay xasf. Xasf mooy dañ lay caw. Boo tuumaalee as gor ni dafa njaaloo, ñu ni la ana say preuve, nga ni amoo say preuve, dañ lay caw. Boo tuumaalee as gor ni góor jigéen la, ñu laaj la say preuve, nga ni amoo preuve, dañ lay xasf. Moom bu doon charia la ñuy doxal, booy ndaw dañ koy caw lu mu gàtt gàtt 100 yar. Dinañ ko caw ju 80 ci li mu wax ni diw góor jigéen la, loolu caw boppam la. Li mu wax ni Bah Jaxate ci la ko déggee, bandi bu mag boobu, te kooku dina ñëw ci moom. Li mu wax ni Adji Sarr nee na ñetti fen la, fen yu bokkul yoo xam ne bu ci ne war nañ ko cee caw 80 coups. Moo tax ma ni la bokkul Tiwaawan, dafa adresse, dafa mbubboo Tiwaawan. Man dama ko xam bu baax. Maa ngi dégg muy fen naan Imam Dramé di doon ñaanal équipe nationale. Ñaanal équipe nationale lu ci nekk. Xam nga fenn rek nga fenee mooy li nga wax ni 2 heures du matin. Man du ma dem fenn 2 heures du matin. Man fu may dem bëccëg laa fay dem, mon frère. Man bi may dugg ci palais bi, midi laa fa dugg, annoncé nit ñi ni maa nga jëm palais. Yow xamoo ma de. Man Saalum Saalum laa, mon frère. Man du ma def lu may nëbb. Équipe nationale maa leen doon ñaanal, Sonko tax ma ba ñu bàyyi ma. Bokk naa ci ñi leen daan ñaanal. Kon ma nëbbu ma ko, am fay xarit di ko assumer. Génnal ci li nga nekk, yow xamoo ma. Moom dafa am erreur bu mu def, moo ko topp ci àddunaam. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu mujjee wax, sallallahu alayhi wa sallam, dañuy uusikum bin nisaai xayra, maa ngi leen di dénk ngeen defal jigéen ñi yiw, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la yonent bi mujjee wax. Moom jabaram jëm amoon, jëlee ko Saalum indi ko fii. Bàyyi li may wax nii, mu ma àggale ko. Jabaram ji nga xam ni moom la jëlee Saalum indi ko fii Castor, ah, xam nga lu tax mu kii ko? Non, lii dimbali ma rek, bul ma dagg, parce que lii farata la. Comme day mën a wax wax ju bon rek. Te moom gel yi mu doon tëddee fii xam naa leen. Bàyyil tuuti ma daaneel, Pa Ousmane. Pa Ousmane kii bi mu ñëw, Pa Ousmane yow tam bul yàq suñu émission, bëgguma laa mere quoi, bàyyil ma àggale. Lii maa ko assumé. Kii yemuñu moom ci lii, damay leeral ba pare dañ ko yóbbu ci yoon. Mais dinaa wax bandi li tax man la bandi la. Nit boo nit bu ñu nee boroom xam-xam la, nga ni bandi la, war ngaa argumenté lii wane ni bandi la. Nee naa la jabareem ji mu jëlee Saalum indi ko fii, dafa xëy abandonné ndaw si. Bi mu ko abandonné, dajeeg benn femme boo xam ni moodu moodu la, mu takk mu abandonné ndaw si, maanaam nekk ak ndaw soosu ñuy tuddee moodu moodu, di ko tëddee ci biir kër gi, di ko tëddee, di ko tëddee ba affaire bi soof yaayu ndaw si. Xoola, mu jël ko, ñu ànd, ñu may ko ko, mu abandonné aawam. Kon moom ñàkk gum ñàkk sargal jigéen moo tax mu alku nii bay xas gor ñi. Ndaw soosu la àndal dem moodu moodu ji. Bi moodu moodu jee ñëw échec, amatul liggéey, parce que jigéen ku ko trahir gis ko. Léegi bi mu ñibbisee, xam ni réew mi doxul, mu dem làqatu ci ginnaaw Marème Faye Sall. Marème Fall di ko jox xaalis. Léegi nag rëbbi na Marème Faye Sall tëj na, mu jóg di songu Sonko, di ko tuumaal wax ju ñaaw ji. Moom c'est un lâche, bokkul Tiwaawan. Tiwaawan ku fa bokk doo wax yenn wax yu ñaaw yi. Maa ngi nuyu bu baax waa xadara ba yépp, di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour ak xadara ba ña fa nekk, parce que man Tiwaawan kenn ëppalewu ma fa, fa laa bokk. Sama maam yépp Tiwaawan lañ yaakaar. Man sama maam Alaaji Cerno Dramé, Alaaji Maalik ko tarbiya, yebal ko mu dem àndulaay, jël Astu Siise bi jur sama baay may ko ko. Kon man kenn ëppalewu ma Tiwaawan. Sama maam danaan wax ne man xaw ma sama cere yaay, cere soxna sëfeetu ñang laa xam, di ëmmat Siise Pir. Man maa ko ëppale Tiwaawan, moom xamul Tiwaawan. Tiwaawan bandi du fa dëkk. Yow bandi bu mag nga, te barke Seexu Tiijaan dinañ la duma. Wuyu nga, gis nga ñi ngay menacé, ñun bokkuñu ci. Yow wuyu bu mag nga, parce que da ngaa mooy Yàlla, mooy Yàlla ci nga moo la moo tax nanguwoo gis li Yàlla dogal ci Sonko. Boo gëmoon qulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanziul mulka mimman tasha wa tuizzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri, boo ko gëmoon di nga gëm ni nguur Yàlla moo koy joxe. Mais booy ndaw yow bandi nga, te dinañ la wan ni doo bandi. Ñi ngay tuumaal góor jigéen ñoo la gën fuuf, seen dàll sax la gën. Dinañ la caw ak képp ku ànd ak yow. Barke Cheikhou Tidiane. Gis nga waxi reewande yooyu ñu nekkoon ay Bah Jaxate di wax waxi reewande day dakk. Billaahi day dakk. Loolu ñun jël nañ ci suñuy responsabilité. Ñun dinañ def plainte collectif. Man dinaa ko porter. Yaa ngi dégg, te kim tuumaal lii dina ko porter, parce que kim tuumaal lii as gor la, xam naa ko.
Ndiaga Seck gor la, jullit la. Taawam Ousmane Sonko la ko tudde, taawam Ousmane Sonko la ko tudde. Booy ndaw ngay wër ci télé yi di fen, taxawaalu, sa dund gi yëpp ci njaaloo nga ko def. Man xam naa la, Kastoor gi nga dëkkoon di fat xale yu jigéen yi, njaaloo ci nga nekk ba alku, toog di laqatu ci ginnaaw Tiwaawan. Tiwaawan ku fa bokk am na loo xam doo ko wax. Ñun xam nañ Tiwaawan. Tiwaawan googu man gënoo ma faa dëkk. Yaa ngi dégg? Ku bokk Tiwaawan am na loo xam doo ko wax. Seydil Hadji Malick loolu wax, Tiwaawan madinatul ilm la wan nuur. Waaw, loolu Alaaji Mansour a ko wax. Mais leer gi dafa bari bari goo xam boo fa nekkee fawee sa jëmm ji. Moom lu mu doon def kër père, kër père la nga fa nekkee woon, man xam naa ko. Sama Tiwaawan laa dëkkoon. Dëkk boo fa defee 10 ans xam nga ko. Yaa ngi dégg? Fat xale yu jigéen ñi di njaaloo ak ñoom. Loolu la doon def. Comme day wax wax ju bon rek. Non, déglu ma, ñun yonent bi ñu jàngal: laa yuhibbu llahu al jahra bi suui min al qawli illa man zulima. Kooku alquran la. Yàlla nee na bu ñu leen tooñee wax ju ñaaw na ngeen ko delloo. Lii may def ni sunna la de. Nit bu la waxee wax ju ñaaw da nga ko koy delloo. Soo ko mënta muñ, man mënuma ko muñ, dama ko koy delloo. Wa in aaqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum, alquran la. Wala in sabartum la huwa xayrun. Yaa ngi dégg? Man xasuma ko de. Lii may def nii mooy diine. Bandi bu mel ni booy ndaw nga xam ni dundam gi yëpp ci njaalo la ko def, njaalokat bu mag la.